Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay PDG.
Sama xarit bi.
Waaw, loolu moom dëgg la, sama waa ji.
Waaw, yow sama waay.
Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Ah.
Waaw, di bëggee Sénégal, bëggee waa Médina bi ma dëkk, Fass, Colobane, Gueule Tapée, ah Fann, Rebeuss, Plateau.
Ah. Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp ba Grand Dakar, HLM.
Waaw. Yow daal alaaw Sénégal nga daal.
Waaw, Ndakaaru daal, Ndakaaru waaw.
Dakar. Jal Diop.
Del Diop Sangomar.
Mais ala kontaan nañu bu baax a baax di la dalal fi nga xam ne moo di Sénégal Instant Xibaar TV ak Galsen. Tey nee naa la réew mi dafa yëngatu, ndax yow moom bu réew mi yëngatoo damay bëgg di la fekk si ñu waxtaan, ndax suma waay nga. Xew-xew am na nag, ala nu mu demee noonu?
Xew-xew bu demee nan?
Ah waaw, mais sa doomu ndey Bas.
Waaw, la ah waaye war du takk, xanaa du góor, du takk jabar, xanaa du góor.
Waaw, takk na xale bi de.
Ah wooy, waaw, mais góor la, dafa war a takk jabar.
Mais déjà yow naka nga gisee li ni mel, parce que coow li bari woon na lool, ñu def photo shooting ñu naan du ko takk ak détails yeeg yooyu noonu, en tant que sa xarit ngay yëg loolu noonu, noo koy dundee?
Waaw, mais moom dafa def choix ne Fatou Ndiaye moo ko neex.
Waaw. Waaw.
Fatou Ndiaye def choix na Bass Thioung moo ko neex. Mais ñoom Fatou Ndiaye bu def shooting, yéen kay shooting boobu war na mën a xam ne kii da man dañ may tax ay mais.
Mais yaa ngi gis nit di def shooting te duñ ko takk, loolu bari na fi di.
Waaw, mais loolu dafa fekk loolu dëgërul.
Waaw.
Mais bii moom mu ne Bass góor Yàlla la, te booy temps na xam na lépp, comprendre nga, xam na lépp. Fatou Ndiaye saf na ko ba mu taxu ko kay, macha allah, di ko ñaanal sëy bi am barke.
Mais d'après les audios fuités, loolu moo jaaxal gars yi, parce que gis nañu avant takk bi, gis nañu ci mel ni Adamo génn na wax na, après yooyu yëpp ngeen koy gisee.
Man moom sama yoon nekku si ñooñu ñi ngi may wax nii.
Ah mais ba sa xarit la tey jii nga yëg nga gis ñu koy def loo xamante ni ah.
Waa ñoom ñi ngi wax, ñi ngi wax, kii mi ngi jëf, loolu kese la. Sénégal boobu dëkk waxkat la, mi ngi noonu, dëkk boo xam ne ñi dañuy wax, ñii noppi, ñii di déglu, ñii di seetaan, loolu kese la moo fi am.
Waaw. Est-ce que loolu dina la neex?
Ndax dina ma neex ne ku bañ ñu critique la moom, artiste bu bañ ñu critique la, jarul ngay fes, ndax critique moo lay defar. Wax dëgg Yàlla nag critique.
Mais critique ba si ay audio di fuité foofu laay waxee.
Waaw, mais ay audio yi fuité yooyu yëpp man yooyu man intéressé wu ma.
Ah bañ tëj si biiru.
Xam nga lu ma intéressé, ah nga nekk nit, xam yow yaay kan, def li ngay def te ne patt noppi, loolu kese la.
Waaw. Waaw, noonu nga ko gisee daal.
Waaw, ah mais si vraiment man la sax noonu laay def, bu ma fuitee tamit noonu laay koy doxalee, damay def li may def, toog na pat.
Waaw.
Te ku si nekk yor nga loo mën a wax lu ñaaw, mais munu man moom wax xaw ma kan, du ma toog di wax lu ñaaw si nit, déedéet.
Waaw. Si doomu aadama.
Loolu moom sama interview yëpp yow xam naa ne jël nga si ak keneen ak keneen, ku si mën a génne lu ñaaw lu ma wax rek génneel. Li may wax moom mooy logique laay wax, parce que kenn yorewu ma si lu ñaaw, logique laay wax.
Waaw. Waaw.
Nit ki ku bañ ñu lay critiquer, bul fës, bul nekk artiste, bul nekk koo xamante da nga bëgg ñu xam la.
Waaw. Il faut nga nangu ko daal, il faut nga nangu.
Comprendre nga? Il faut nga nangu critique, parce que critique tamit benn instant baax na, baax na. Pare na pare saa da ngay nangu ñu critiquer la pour après nga mën a xool yow fa nga war a jaar.
Moo la yóbbu fu sori.
Jeex na. Am na si ñoo xamante ay critiques yoo xamante ni tey jii li la war a defar la, li la war a jaarale si yoon bu baax la.
Waaw.
Voilà.
Mais ñu gis la ci laabaan bi, ah ñu ci bëri ña ngi naan xale bi vierge Bas da koy suturaal ak yooyu, xam nga ala yooyu tamit nag ko gisee, maa gis naa la de.
Laabaan bi maa ko tëgg, maa ko tuus, kon ni ko sama maam doon defee.
Waaw. Waaw. Waaw, 5 5 sa maam.
Waaw, maa ko tuus, dóor juróom-ñaari galañ, woo samay maam,
Waaw, wax ma loolu. Waaw.
ñu xamal ni ma xale bii kat masa bu vierge woon du ma ko wax.
Xale bi vierge la kon.
Non, man bu dul dara dañuy waxante dëgg rek, Yàlla rek a tax may wax,
Waaw. Yaa ngi dégg.
Yàlla rek a tax may wax. Sama maam ba mu doon tuus ay laabaan, yàgg naa ci dem di si ànd.
Waaw.
Ma nekk xale bu ndaw, bu ndaw a ndaw, ñi mu yàgg yow fajar ñu yeete ñu dañuy sax daw jàng.
Waaw.
Mu ne sama yaay ne doo yow da ngay jàngi, ma ne ko jàngiwu ma, laabaan ba laa jëm. Sama maam ne ko bàyyi jàmbur day dem, damay dem jox boobu maa ngi gëstu di xool ni nu muy demee.
Da ngay fekkee.
Te ba ma demee après ba ma màggee gis naa ci résultat.
Waaw, moo tax nga koy wax.
Tuusal naa koo xamante ni mooy loolu, tuusal naa koo xamante kii boo xoolee xam ne ni dafa vierge.
Ah ah, kon sénégalais yi daan xale bi vierge loo leen di wax.
Ah si, waa ñoom la rek, ñoom la rek.
Ah. Ah.
Waaye man mii tuus jaar fi sama maam doon jaar, te Yàlla rek a tax, xam naa ni
Waaw.
Elle est vierge.
Elle est vierge.
Waaye
Mais nga bokk ci groupe bu Bass, yow xam naa ne ku gis Bass gis la.
non, man bokkuma ci groupe Bass.
Bokkoo ci. Ah, kon loolu
C'est en tant que frère.
en tant que frère, waaw.
Fi ñu toog nii lan daa toog
Waaw.
di yeewandoo, di ataayandoo, di añandoo. Bu ko Yàlla defee ba nit xam ko, seng-seng bii la jaar
Waaw.
te fàttewul démb. Looloo gën a yokk tax ma def ko nii. Tey jii chaque jour ma wax ko, ma ne ko boo nekkoon Michael Jackson, man nekk Bob Marley, wala man ma nekk Michael Jackson, yow nga nekk Bob Marley, taxul ni boo tëgg damay nekk sa wet.
Noonu la demee quoi.
Noonu la demee sama diggante ak maak moom.
Mais ala da ngaa tey dañuy waxtaan dëgg rek, naa la yow sama xarit nga te xamante nañu bu baax a baax. Tey da ngaa fekkee mariage u Diarra Vass ak ki nga xam ne moo di Bass Thioung. Tey nga fekkee waat Fatou Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Bass Thioung. Bass Thioung sa xarit la, sa toomaale, est-ce que tey jii nii waroo ko woon wax mu taxaw xaar? Ndax du ñàkk gis nañ ne Fatou Ndiaye da koo porté woon plainte. Ñu daa Fatou Ndiaye dafa porté woon plainte ki nga xam ne moo di Diarra Vass. Coow loolu nag, est-ce que taxul woon Bass Thioung ba def naa ko ñu xaar ba ci kanam tuuti sax ñu annoncé seen mariage? Est-ce que topp ne looloo gën a jaar yoon?
Waaw, mais xam nga Jaara sunu jigéen bu baax la, baax na, nit ku baax la, te it moo jur ay doomu Bass Thioung.
Waaw. Waaw, ñu xool ci doom yi sax.
Waaw, moo jur ay doomu Bass Thioung, mais Yàlla dafa def Bass góor la, xëy na dañ doon sëy, sëy amatu fa, Bass jël engagement boppam.
Waaw. Waaw.
Xam nga nit tey yow dama la fekk nga jël sa engagement bopp, ma la ciy génnee, mi ngi noonu.
Non.
Te tey jii lii ku ne ci mere, non, waxtaan nañ, waxtaaneti, waxtaan nañ, macha Allah, waxtaan nañ waxtaanu, non, waxtaan nañ waxtaanu góor.
Mais ngeen waxtaan ak moom. Ngeen waxtaanee lu mu la wax? Waaw.
Alaa damay takk Fatou Ndiaye.
Waaw.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, bisimilah, man moom du ma la wax loo xamante tey jii dama du ma ne la bul takk, ndax góor Yàlla nga, am nga droit takk ba ñeenti jabar, loolu am na si droit.
Waaw.
Du ma ko ne bul takk, ndax tamit Fatou Ndiaye tamit ku baax la, xale bu yaru la, macha Allah, xale bu yaru la, baax na, teey na, yaru na, macha Allah. Waaw, après ba ñu waxtaanee ma ne ko ah, mais Bass yow góor Yàlla nga, toll nga si am jabar, amati jabar, am nga njëkk nga am jabar, bu la neexee tamit nga takk sa jabar, loolu du dara, parce que da ngeen de sëy ak Jaara, sëyatoo leen, am na droit dem takk jabar, am Jaara am na droit dem sëy ak keneen.
Waaw, daal noonu ko gisee daal.
Ah, mais am na yoo xamante ne waxtaan si diggante moom Jaara
Waaw. Waaw.
li ko gënoon téye si laa bokk.
Waaw.
Wax naa si, waxati si, waxati si, waxati si, ndax sëy ak làmmiñ ñoo ànd, sëy neex na neexul.
Waaw.
Waaw, ku si nekk rek boo tanee, ku si nekk boo tanee sa morom rek xëy na da nga koy jàppale quoi.
Da nga koy jàpp.
Waaw, mais nag Yàlla moo bind sëy, bind tas. Dan tamit fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi, ñaanaluñ ko kenn. Waaw, ñaanaluñ ko kenn nag.
Mais doon lu doy waar de. Waaw.
Mais waaw, mais nag xamal suñu borom,
Waaw.
suñu borom nag lu mu tudd kenn mënu si dara.
Waaw. Mais alors damaa déglu Bass Thioung, xam ne naa la Ameth, man damay seetaan te damay bàyyi xel. Bass Thioung wax ci benn interview bu doy waar, du interview sax, da koo wax noonu sànni ko ba doon bal. Mu ne man lu ma waay waxal jàppal ne mën naa laa waxal la ca baree bari bari. Kàddu yooyu noo gisee, da ngeen xamante seen biir wala nu demee noonu, bala Bass am na lu ko métti instant bi?
Sànq maa la ko nee naa la gars yi ñoom ay boy town lañ, ñun sax laay wax ay boy town, ñun xam nañ lu ne, dem nañ fu ne, tëgg nañ fu ne, taxaw nañ fu ne,
Waaw. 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 Te gis ngeen lu ne.
biir pale bee tëgg nañ fu, tëgg nañ fu ne, pour te gis nañ lu ne.
Waaw. Waaw.
Kon am na loo xamante mooy wax naa la ko sànq, nee naa la ku si nekk, nit ku nekk, ku si nekk mën na la waxal lu ñaaw. Boo ko waxee lu ñaaw mën na la delloo lu ñaaw, nit ku nekk, mais mu ne du ko def.
Waaw.
Mais effectivement Bass Thioung tey jii bu toogoon di wax lu ñaaw, barki Seydina Muhammad, billaay wallaay taalaay, ma bàyyi ko àdduna ak àllaaxira. Ba ma gisee ay interview bi laa ko ne bis boo tontoo mooy man Alaaji Fay ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira.
Mais ni mu waxee xol la waxee de, ala dañu waxante dëgg rek.
Waaw, déggoo, mais parce que waaw mooy man wax naa, ama wax naa ko, nee naa ko man nit boo waxalee lu ñaaw am naa lu ma la mën a delloo lu ñaaw, mais du ma ko def parce que yarewuñu si loolu.
Ah, xol la waxee. Waaw.
Barki Seydina Muhammad, man bu ma nit tax toogee fii yor micro naa man Alaaji Fay lii, alaa lii, alaa lii, bu dee naa la tontu, Yàlla moo am dara si aar bi ma ne.
Mais ala ci aar bi nga nekk nag, xam nga coow li dafa bëri. Est-ce que nekku leen di showbiz? Nañu waxante dëgg, ala takk neex na, d'accord na, xoolal coow li neex na.
Mais après du yàgg yéen seen taxawaay yéen tamit da ngeen a sëkk de ala yéen.
Non, du loolu sax. Xam nga le problème bi mooy siwa metti ak ki nu xam dafa metti.
Waaw.
Loo def Sénégal sax dafa metti laay wax.
Waaw.
Sénégal loo def ñu ne waroo def lii, lii nga war a def, lee nga war a def.
Waaw. Waaw.
Xam nga fii kon fii yow yaay gëmma rek def li ngay def.
Dëgg la.
Yow yaay gëmma def li nga bëgg sa biir xol ak li nga engagé wu, li nga engagé ne lii laay def, loolu ngay def. Man moom wax dëgg Yàlla nit mënuma perturbé.
Waaw.
Man fii laa dëkk, maintenant laa dëkk si diggu ñankatang bi.
Waaw.
Fii laa dëkk. Soos wëruma de, man maa wër soos bi.
Waaw.
Ñoo wër soos bi sax laay wax. Ndax ay doomu Ndakaaru lañ, ay doomu Lébu lañ, ay doomu tuur lañ. Wax yi yëngaluñu.
Ah, yëngalu leen daal dégg ku ci mel ni Adamo ak gel boobu naan dañ ko ëmbal yëngalu leen.
Déedéet. Ah mais yooyu yëpp man xoolal, man ñooñu duma leen sa seetaan.
Ah. Ah waaw waaw.
Pour mu leer, man duma seetaan ñooñu.
Wala da ngay bañ wax après mu tontu la laay fal la.
Déedéet, na ma laay fal mënul de.
Ah, ñeme nga laay fu waa ji.
Na ñëw toog TFM, 2S ak yow mi, ak si yow mi Sénégal instant, Xibaar TV, Galsen siwal ko, Médoune Pro na ñëw fépp.
Sénégal instant, Xibaar TV, Galsen, ñeme nga loolu ala. Waaw. Ah. Ah.
Man lu ma waay waxal rek laa la wax, maa la baal ci kàttanu Yàlla, maa la baal nànk, baal naa la ak Yàlla Yàlla.
Laay fa Adamo ku ne keroog si biiru génn na de balaa day leeral laay fa Adamo ku ne ñeme na ko.
Non waaye dama ne sawaay fii ku ñeme rek dañ laa dee,
Ah. Ah. Waaw.
ku ñeme dañ laa dee, te ku dugg mag moo yëngal dëxin, waaye bu ndaw bee kay lekk.
Waaw. Waaw.
Moo waxati.
Yaa waxati loolu.
Non, man maa wax loolu parce que du ma wax loo xamante tey ji wóoru ma. Nga tiimale ma ay micro, damay xam li may wax, damay xam li may wax, ndax du man fii laa dëkk de, nee naa la si diggu ñankatang bi laa dëkk.
Baawe.
Waaw, li may wax dama koy xam te daf ma wóor, du ma wax li ma wóor.
Mais Bass sa xarit la. Waaw, mais Bass sa xarit la, sa waay la.
Waaw.
Nee nga yow sa tifo la ci lépp. Loo koy dénk ndax nañ na coow bari na topp na leen kenn xamul ñu nekk ay xale ndaw ah loo koy dénk rek.
Saa Youssou Ndour ëpp coow ñëpp.
Waaw.
Youssou Ndour waxal nañ ko fi lu ne. Youssou Ndour ci boppam waxal nañ ko fi lu ne, lañ ko fi waxal.
Dëgg la.
Lu mu yoroon télé bu ko neexoon mu jógee këram ñëw ba biir TFM toog croiser bara waxtaan 1500 heure ku koy tere teleem la toog.
Dëgg la. Kenn moo ko moom.
Waaye léegi yow léegi lan ngay tontu? Moom tontu gisoo ni mu ne pat jiitu na si aar, xamul luy aar, ñu waxal ko fi lu ne, mu ne pat toog am lu muy am si musique Sénégal, ñëpp ràññee ko partout dans le monde, ah partout dans le monde ñëpp di la suivre, ñëpp xam la.
Waaw. Waaw. Ah.
Tamit sunu président yi sax xamuñu leen si yeneen dëkk yi. Youssou boo nee kii ñu ne la Youssou Ndour lañ xam Sénégal, dañuy waxante dëgg.
Mais ala li ma lay laaj mais conseil bi nga koy jox rek parce que ku ci ne xam ne nu ko ci waxee dóor jigéen wala toroxal jigéen ndax sooy xool ci kàddu yi Diarra Fass génne woon côté boobu laay waxee rek en tant que gentleman comme interview bi mu defoon ci Feeling Dakar suñu mbokk yooyu noonu ne dafa doon gis ku ci mel ni Bass mu doon andi foofu ay jigéen wala tey di comporté moom yéen loo koy dénk rek ci Fatou Ndiaye mii en tant que gentleman ndax yow moom xam naa ne doo def li ni mel.
Nu mu génnee? Waaw. Non, en tant que gentleman Bass xam na li mu war a def parce que am na lu mu jot a dund,
Waaw.
xam na li mu war a def.
Waaw.
Li mu Bass kenn waru ko conseiller, moo war a conseiller boppam pour mu leer.
Ah waaw waaw. Waaw waaw.
Ndax nit boo am na boo jiitoo fenn xam nga la mu saf.
Dëgg la dëgg la.
Ki ka màcc xam na la mu saf. Yaa ma dégg?
Bu baax sax.
Te paaka du jiitu mbar. Bass xam na li mu war a def, kenn war a ko conseiller. Góor Yàlla la, li mu def nii moom xam na ko.
Ah.
Xam nga li mu takk jabar xam na ko, te dañ koy ñaanal Yàlla sëy bi barkeel, Yàlla jiboole ka jabaram, ndax xale bu baax lay sëyal, macha allah, xale bu yaru lay sëyal nag.
Waaw.
Fatou Ndiaye mun nga ko gis ci réseaux sociaux bi nii muy déconné nii rek, mais du siggi xool nit.
Ndeysaan.
Nit ku baax la, parce que yonent bi nit ku baax la.
Ndeysaan.
Waaw, di taalibe Serigne Saliou, xam nga jàng.
Ndeysaan. Ñu gis xale bi muy wane lu bëri keroog rek al téere bi mu yor.
Waaw mais parce que dafa jàng, dafa jàng.
Allahu akbar.
Fatou Ndiaye wax yi xam nga ni moom tey jii xam nga wax ji nii jugul bant sàkkamtuma la ak nit, mais la muy jàng rek mu ngi koy dimbali.
Waaw.
Wax fii lañ koy fekk, fii lañ koy bàyyi, ku bañ ñu waxal la daal ngeen
Waaw.
te demal te la lem sa geen te dem toog.
Kon daal yéen a ngi xaar lépp.
Non, xaaruñu lépp de, lu ñuy xaar.
Ah, li ci kanam mooy dàqe de, dëkk bi neexatul de.
Waaw, mais li ci kanam mooy Jàmm ak salaam.
Waaw.
Yàlla jàppale leen seen sëy bi rek te Yàlla rek a tax. Waaw.
Loolu daal yow nga gis.
Ah mais loolu mooy temps bi nag. Yàlla na leen Yàlla dimbali si sëy bi rek. Waaw.
Waaw, mais xam naa ne foofu la ñuy jeexalee rek, mais du ñàkk ne tamit dañ la laaj ci actualité bi xew actuellement nii.
Waaw.
Mame Ndiaye Savon convoqué nañ ko suba incha allahu rabi.
Lu tax?
Lima Skin te nañu ko actuellement, dañuy jaay produit yu doy waar, xale jigéen di seen fes yaa ngi jóg. Loo leen di dénkat rek pour ñu mën a defaraat toogaay yi, ndax lii di xew ci réew mi doy na waar.
Mais ñoom lan la leen téye?
Dañuy jaay produit yooyu noonu di taat, xaw ma noonu la, fes pour yokku fes yooyu noonu.
Yii may ay kii noonu.
Waaw, yooyu noonu, waaw.
Loolu leen jàppee.
Mais loo dénk rek, waaw, xam nga.
Waaw, mais comme dañ leen ciblé ban woo leen, nañ ko bàyyi rek.
Waaw, bàyyi yoon def liggéeyam.
Ah, bàyyi yoon, non, nañ bàyyi, non, nañ ko bàyyi laa wax.
Nañ arrêté, waaw, ci gàttal daal.
Nañ arrêté seen liggéey boobu ko dañ koy tere.
Waaw.
Comme fi mu ne nii gouvernement bi lu Yàlla xam doy na.
Jub jubanti, waaw.
Jub, jubbanti, lijjantiku, defar lépp mu nice.
Ku tëgg sax tëgg boo xam ne jaarul yoon, ndax lëmbal bi ngeen fi defoon yéen ñoom Moussa.
Déet, déet, déet. Yaa mooy dugal de.
Ah.
Non, dama lay wax rek. Voilà. Man gouvernement bi, ah, Yàlla na leen Yàlla dafa jàmm, mooy leen gudd fan.
Ooy ay ooy. Ku tëgg sax tëgg bu jaarul yoon.
Ñi li ñu yéene Sénégal daal, Yàlla defal leen ko ci barke yonent bi.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay,
Daal ñu ngi leen di ñaan gouvernement bi Yàlla ubbi seen xéewal, defar ñu daal, ñu defar dëkk bi si jàmm.
amiin waay.
Dëkk bi naat, am xaalis, ñëpp am jàmm, ñëpp am xaalis.
Waaw waaw.
Waaw.
5 5 sa maam kontaan na.
Waaw, mais nag dama leen di woo.
Waaw.
Lii nag dama bëgg nga daggal ma ko, envoyé ma ko, dama koy wax fii.
Ah, garaaw dugal rek.
Dama leen di woo le 21, presse bi yëpp, te dama ciy sargal presse bi.
Février. Waaw, loolu showbiz la, garaaw.
Waaw.
Da koy showbiz gars yi rek.
Dama leen di non, dama leen du caaxaan de, dama leen ciy sargal.
Waaw. Incha allah.
Parce que yéen a ñuy wone lépp Sénégal, bu ñu xamee yéen la.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Bu ñu xamee yéen la.
Dëgg.
Léegi nag dama leen di woo le 21 février fii buntu 5-5.
Waaw.
Waaw, dama leen di woo tànn biir bu rëy fii. Ala waaw, 16 000 francs ma woo leen.
16 000 francs. Waaw.
Di ci profité di ci woo Mika Dafe, di borom fan.
Waaw. Waaw.
Ah, di sunu futur maire.
Waaw.
Muy nit ku baax lool.
Ndeysaan.
Waaw, te bëgg naa nag après nag bu yii passé ñu dem ca moom, yéen tamit ngeen def ak moom interview, ndax nit ku baax la, ko Yàlla baaxal, di def ay social si hôpital yeeg, si kër yi, si nit ñu feebar ñi, si nit ñoo xamante tamit seen loxo jotul seen ginnaaw.
Incha allah. Yow bëggal rek. Waaw. Dëgg la.
Ñu koy wax Mika Dafe, mbokk mi yaay Mimi Dafe. Nit ku baax la, dama bëgg ngeen jël ko mu wax leen mairie Fann la soxla. Waaw, te ñu bëgg ñëpp jàppale ko, kuy doomu Ndakaaru mu jàppale ko.
Danoo pare. Incha allah. Incha allah.
Ñun ñii ñu ngi si ginnaawam ci kàttanu Yàlla.
Jeex na taal, jeex na taal.
Di leen remercier nag, yow moom sama xarit nga, yow joro sama lay remercier. Di leen ñaanal Yàlla télé bi nekk télé yi gën a mag incha allah.
Incha allah. Amiin waay.
Sama xarit bi yaa baax.
Alaaji Fay Sénégal instant xibaar Galsen ci yeneen yeneen nag topp leen ñu jërëjëf.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax baax.